Rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu wéyal liggéey bi incha Allah. Yeesalaat li ñu waxoon ci tàmbali bi, mooy ñëpp rek ñi maase dal. Waaw, ñu maase dal comme ni ñu ko tàmbalee woon rek, ñu bañ a waxtaan, bañ a yëngatu. Bu kenn waxtaanee rek, keneen topp ci, keneen topp ci. Bu defee loolu day naxal ak jotaay. Lañu ci jàppale bu baax a baax. Fu nit nekk rek, fi nga nekk lu mu ruqi ruqi rek, na nga ànd ak dal te sàmmonteeg teggin yi nga xam ne santaane nañ ko. Dafa mel ne maanaam ni ko lajnatu tahkim ñam mi nga xam ne ñoo yor wàllu atte yi, yor programme bi, ñoom dafa mel ne wax nañ ne laaj yi foofu la war a yem. Kon day mel ne kon dañuy ñëw ci ñaareelu musaabaqa bi insha Allah. Naam, dama ne laaj yi mat na insha Allah. Kon day mel ne manis naa yeewi ñaar ñu njëkk ñi, ginnaaw bu ñu leen ndokkeelee bu baax a baax ci seen góorgóorlu ci tontu yi ak seenu njàmbaar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ñu dellu seen jotaay toog. Bu ko defee ñu jàll ci ñaareelu musaabaqa bi insha Allah. Musaabaqa bi nga xam ne ci lañ war a ñëw insha Allah mooy di ñaareel bi, diggante al marhala al i'dadiya lañ ñëw insha Allah. Al marhala al i'dadiya. Kon dañuy woo al qismu al awwal al i'dadi ak al qismu as-sani al i'dadi. Ñu ñëw te gaaw ndax ñu njëkkante waxtu bi insha Allah. Kon dañu ñëw ci laaj bu njëkk bi rek insha Allah. Ñu ngi ci al musabaqa as-saniya bayna al awwal al i'dadi wa sani al i'dadi insha Allah. Al i'dadi ñoo féete ndeyjoor, al sani i'dadi nekk côté càmmoñ insha Allah. Laaj njëkk bi mooy dañuy tàmbalee comme ni ñu ko tàmbalee woon ci alquranul karim, aaya bi al awwal. Bindal aaya bi, nga bind ñett aaya ginnaaw. Qaala taala, qaala taala: tilka min anbaai alxaybi nuuxiiha ilayk ma kunta taalamuha. Nga continuer insha Allah.
Bismillah. Bu ñëwee ci al awwal al i'daadi, ñoom ñi ngi wax: tilka min anbaai al xaybi nuuhiha ilayk ma kunta taalamuha anta wala qawmuka min qabli haza fasbir inna al aqibata lil muttaqin. Wa ila aadin axaahum huudan qaala ya qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayruhu in antum illa muftaruun. Ya qawmi la asalukum alayhi ajran in ajriya illa ala allazi fatarani afala taaqiluun. Wa ya qawmi astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Kon al ijabatu saxiixa ci moom. Bu ñëwee ci asaani al i'daadi, ñoom ñi ngi wax: tilka min anbaai al xaybi nuuxiha ilayk ma kunta taalamuha anta wala qawmuka min qabli haza fasbir inna al aqibata lil muttaqin. Wa ila aadin axaahum huudan qaala ya qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayruhu in antum illa muftaruun. Ya qawmi la asalukum alayhi ajran in ajriya illa ala allazi fatarani afala taaqiluun. Wa ya qawmi astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Al ijabatu saxiixa.
Barakallahu fiikum insha Allah. As-su'aal as-saani, laaj ñaareel bi, ñu ngi ci alquranul karim. Suñ borom subhanahu wa taala dafa wax benn aaya ci alquran, dañuy bëgg aaya bi nga indi ko. Aaya bi daf ci wax ne du jekki-jekki rek alak ab dëkk, maanaam bu naree alak ab dëkk day dana am ñum def loo xam ne ñoo fay def lu bon ba tax alkane jaadoo ci ñoom mu alak leen. Xam nga li wax, dañu bëgg indi aaya boobu.
Ñëwee ci al awwal al i'daadi, ñoom ñi ngi wax: wa ma kaana rabbuka muhlika al qura xata yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alayhim ayatina wa ma kunna muhlika al qura illa wa ahluha zalimun. Al ijabatu xaatia. Bu ñëwee ci assaani al i'daadi, wa ma kaana rabbuka muhlika al qura xata yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alayhim ayatina wa ma kunna muhlika al qura illa wa ahluha zalimun. Al ijaba aydan xaatia.
Naam, al ijaba saxiixa mooy: wa ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha al qawlu fa dammarnaha tadmira. Loolu mooy laaj bi ñu laajoon insha Allah. Asualu salis bi ngi topp mooy benn saar ci alxuraan. Defe naa xam ngeen bu baax sarfu zaman, yéen ñëpp jàng ngeen ko, defe naa yéen ñëpp. Indi aw saar ci alxuraan boo xam ne mi ngi jeexee ab sarfu zaman. Qaala laa tasriba alaykum, jàngal ko yéen ñëpp. Qaala laa tasriba, qaalu tallahi laqad aasaraka allahu alayna wa in kunna la xaatiyin. Qaala laa tasriba, maanaa kalimatu tasrib.
Al awwal al i'daadi, ñi ngi wax at tasrib yaani at ta'nib. Al ijabatu saxiixa. Bu dee asaani al i'daadi, ñoom ñi ngi wax at tasrib yaani al fadix. Al ijaba xaatia.
Naam, at tasrib yedd lay firi, naam, at ta'nib. Bismillah. Laaj bi ngi topp mooy qaala taala, xam naa ñu ngi ci alquranul karim ba léegi. Naam, qaala taala: wa laqad kaddaba asxaabul xijri almursalin. Man hum asxaabul xijr? Wa laqad kaddaba asxaabul xijr almursalin. Man hum asxaabul xijr?
Ci al awwal al i'daadi, seen tontu mooy asxaabul xijri yaani qawma luutin, qawma luut. Al ijaabatu xaatia. Bu ñëwee ci assaani al i'daadi, ñoom ñi ngi wax qawmu samuud. Al ijaabatu saxiixa.
Non, kon asxaabul xijri mooy Samuud. Naam. Laaj bi ngi topp mooy inna alladina amanu walladina haadu wannasara. Baat bi ngi topp wasaabiuuna wala wasaabuun. Ma laaj mooy ñoo ñan lañ? Xam nga alladina haadu xam nañ an nasara. Man hum assaabia? Naam.
Wal al i'daadi, seen tontu mooy assaabuna yaani hum allazina kaanu yacbuduuna an-nujum. Al ijaabatu xaatia. Assaani al i'daadi, ñoom daal di wax ne assaabuna yaani abadatul kawaakib. Ba tey al ijaabatu xaatia.
Naam, assaabia alladina laysa lahum diin. Alladina laysa lahum diin mooy ñoo xam ne amuñ benn lu ñuy jaamu wala benn pas-pas. Naam, assaabia. Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Maana muharrara, lu mu jublu ci loolu? Lan la soxna sa sooxoon imraatu Imran bi nga xam ne daa toll fenn daal ne: rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Naam.
Bu ñëwee ci al awwal al i'daadi, ñoom ñi ngi wax ne kalimatu muharraran yaani aabidan lillahi. Al ijaabatu saxiixa. Bu ñëwee ci asaani al i'daadi, ñoom ñi ngi wax al mulazimu fi amalil masjid. Al ijaabatu saxiixa.
Waaw, naam, ñaari ijaaba yëpp wér na, ndax soxna si dafa ñaanoon Yàlla wala ko nisër ne lim ëmb daal bu Juddoo day bëgg, day yéene mu doon koo xam ne ni du am soxla ci àdduna lu rek lëggeel Yàlla, ci jaam Yàlla ak lu baax. Moo tax gis nga soxna soosé ba mu juddoo nekk jigéen mooy Sayyidatuna Maryam, te gis ngeen moom tamit fan la mujj, moo mujj jur Sayyidina Isa alayhi salaam. Kon gis nga dañ ciy dégg ne yéene ju baax ak pas-pas mën naa egg la nit fu ne. Naam, gis nga Isa fi mujj, gis nga ndekete woo Maryam dañ ko faggul mbir moom. Laaj gi topp mooy al farq bayna al kaabati wal bayti al haram. Mayiz al farq bayna al kaaba wal bayti al haram.
Bu ñëwee ci al awwal al i'daad yi, ñoom dañuy wax ne al kaabatu qabla al islaam, amma al baytul xaraam ba'da al islaam. Al ijaabatu xaati'atun. Asaani al i'daad yi wax ne al kaabatu hiya al kaabatu bi nafsiha, al baytul xaraam maa xawla al kaaba. Al ijaabatu aydan xaatia.
Naam, loolu al ijaaba saxiixa mooy al kaabatu hiya al baytul xaram. Naam, da ngay dem ci Alxuraan, jaala lahu al kaabatal, mu jeex, baytul xaram. Am na fu sëñ bi wax: wa azhara al xidmata aama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi. Laaj bi mooy asas ban at la ci al taarixul milaadi? Asas nga xam ne nee na booba la dencoon xidma, nekk bu nekk xadimu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, da ko dencoon bu yàgg depuis asas, waaye nag ama jaysis la doo ko feeñ, ci la ko déclaré, ci la fés.
Bu dee al awwal al i'daad yi ñu ngi wax 1882, al ijaabatu xaatia. Bu dee asaani al i'daad yi ñoom ñu ngi wax 1883, al ijaabatu saxiixa.
Laaj bi ki topp mooy qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, naam, tunkahu almar'atu li arba. Tunkahu ab xadis la, tunkahu almar'atu li arba. Akmil alxadis, akmil alxadis.
Tunkaxu almaratu li arbaatin, ñu ngi ci teg li xusni islaamiha wa jamaaliha wa nasabiha wa xusni axlaaqiha. Al ijaabatu xaatia. Asaani al i'daadi tunkaxu almaratu li arbaatin bi diiniha wa maaliha wa nasabiha wa jamaaliha. Al ijaabatu xaatiatun.
Naam, kon ñaari ijaaba yépp xata la. Nasul xadis mooy tunkahu almaratu li arba li maaliha moo jiitu, wa li xasabiha, wa li xasabiha wa jamaliha wa li diiniha. Naam, laaj bi ki topp mooy qaala taala, defe naa baat bi ñëw na ci Alquran ay yoon. Wal mutafikaat ñëw na, yëpp xam ngeen wal mutafikaat. Laaj mooy ñan lañ? Wal mutafikaat, léeg-léeg mu lim boole leen ci. Naam, wal mutafikaat.
Bu dee al awwal al i'daadi yi al mutafikaat ñu ngi ko firee qawmu Luut. Al ijaabatu saxiixa. Asaani al i'daadi ñoom tamit ñu ngi wax qawmu Luut. Al ijaabatu saxiixa.
Naam, as-saxaabi bi nga xam ne dañ ko daan tuddee wala dañ ko daan wooyee albaaxis anil xaqiqa, albaaxis anil xaqiqa. Naam.
Al awwal al i'daadi ñu ngi bind Salmaan al Farisi. Al ijaabatu saxiixa. Asaani al i'daadi bind Salmaan al Farisi. Al ijaabatu saxiixa.
Naam, naam, kan moo taalif téere bi? Dégg nga, Mu'jam Maqaayisi Luga.
Mu'jamu maqayisil lugha. Naam, ak téere la bu am solo ci wàllu mu'jam. Kan moo ko def? Mu'jamu maqayisil lugha.
Bu ñëwee ci al awwal al i'daadi yi, ñoom ñi ngi wax at Tabarani, al ijabatu xaatia. Asaani al i'daadi wax al imaamul waaxidi, al ijabatu aydan xaatia.
Naam, laaj boobu bu fekkee am na ko xam ci jumhur bi, mu'jam maqayisil lugha. Naam, ñi jàll, xam naa danañ ñëwaat insha Allah. Danañ ñëwaat ci laaj yooyu insha Allah. Ibnu Faris. Naam, Ibnu Faris. Xasida gu siiw la ci xasida sëñ bi, muy jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Asual mooy ayna allafahu Cheikhul Xadim, fan la ko taalife?
Al awwal al i'daadi seen tontu moom mooy Njaareem, al ijaabatu saxiixa. Asaani al i'daadi seen tontu mooy Njaareem ba tey, al ijaabatu saxiixa.
Naam, laaj bi ngi toppaat insha Allah mooy réew bi, xam naa comme niñ ko laaje woon, da ngay indi moom itam ban continent la bokk, indi xaalisam, indi tamit capital, muy Afghanistan. Afghanistan, naam.
Buñ suñ dikkee ci al awwal al i'daadi, asima Kabul, Kabul lañ bind. Moom la ñu def Afghanis, continent ñu def Asie, al ijaaba saxiixa. Bu ñëwee ci asaani, qarra Asia, umla riyal, asima Afghanistan, al ijaaba xaatia.
Bismillah, laaj bi ngi topp, xool leen, laaj bi ngi topp mooy allahumma habib ilayna al madina ka xubbina Makka. Yéen saa sallam moo ko waxoon, dañ ko ñaan. Laaj bi mooy ban sabab moo taxoon mu doon ñaan loolu? Daa am lu ko waraloon. Allahumma habib ilayna al madina ka xubbina Makka. Naam, lan moo waraloon daal mu doon ñaan loolu suñu borom?
Al awwal al i'daadi ñi ngi wax ne xulumu nabiyi qabla umratul xudaybiya, noonu la, al ijaabatu xaatia. Asaani al i'daadi ñi ngi wax ne al maradu wal xumma allati xalla alayhim, al ijaabatu saxiixa.
Naam, laaj bi ngi topp kon mi ngo maanaam bi nga xamee ne gàddaane ñëw Madina, dafa am jaww ji, xam naa soppiku jaww ji ak ñàkk miin gi moo tax saxaaba yi bari tàmbali di wérdi, ñenn ñi bari di bëgg a xalaat delluwaat. Moo tax yonent sax ñaan rek suñu borom def leen dëkk bi mu jig leen daal, mooy maanaam ñaan kooku insha Allah. Kon ijaaba noonu la demee insha Allah. Laaj bi mooy téere bi ñuy bëgg a wax, da ngay wax ki ko taalif ak tamit ci ban mazhab la bokk, muy al istiaab fi maarifati al asxaab. Al istiaab fi maarifati al asxaab, al muallif wa mazhabuhu fi l fiqh. Al istiaab fi maarifati al asxaab.
Bu ñëwee ci al awal al i'daadi ñi ngi bind al mustaxraj fi mazhabil Malik, nisfun saxiixun wa nisful axar xata.
Asaani al i'daadi Ibnu Abdul Barr al Maliki, al ijaaba saxiixa.
Naam, kon téere bi ki ko def mooy Ibnu Abdul Barr fil mazhab al maliki. Kon ñenn ñi ijaaba saxiixa, ñi ngi des xaaj bi moo wér insha Allah. Bi ngi des, kan ma wax bayit wi? Xoolal, kan ma wax bayit wi: innal muru'ata uxtu diini, in fuqidat la yujadu diinu lakin yufqadaani maa. Naam, innal muru'ata uxtu diini, in fuqidat la yujadu diinu lakin yufqadaani maa. Alqaayil الشيخ سعد أبيه. Naam, الشيخ سعد أبيه إن شاء الله. Bismillahi rahmaani rahim. Nga jël laaj bi gi topp insha Allah. Téere tafsir bu am solo bu ñuy wax Adwaul Bayaan. Adwaul Bayaan, kitaab qayyim fi tafsir al Quran al Karim. Laaj mooy kan moo ko taalif Adwaul Bayaan?
Baydaawi, al ijaabatu xaatia. Asaani al i'daadi ñi ngi wax Ibnul Qayyim al Jawzi, al ijaabatu aydan xaatia.
Kon ñaari ijaaba yëpp xata la. Adwaul Bayaan ku ñuy wax Muhammad al Amin as-Sinqiti. Naam, kooku moo def téere tafsir boobu. Naam, laaj bi ki topp mooy yéen ñëpp defe naa xam ngeen 28 yi sëñ bi doon laaj ngir tabax ci jumaa ji, maanaam moo mag ngi dañ naan moo sabab baatu 28. Ndax laaj bu mooy ndax ne boobu daa dajale woon nit ñi wax leen, maanaam sase ko. Laaj bi mooy ci ban at la woon, ban at ci la joxe woon ndigal loolu, ci ban at? Naam.
Bu ñëwee ci al awwal al i'daadi ñi ngi wax 1927, al ijaabatu xaatia. Asaani al i'daadi wax 1917, al ijaabatu xaatia aydan.
1926. Naam. Naam, laaj bi ngi topp mooy comme biñ bind nii ngeen gis ko moom su al mawdu yi la ngay tànn rek benn. Dafa am benn kàngam bu mag boo xam ne ab muarrix la ci wàllu taarix ci jàmbaare lool. Def naa muqaddimatu Ibnu Xaldun siiw na. Ibnu Xaldun, laaj bi mooy ban at la faatu ci benn ñett yi nga tànn ci benn taarixu wafaat yi: 1406, 1402, 1408.
Al awwal al i'daadi seen tontu mooy 1402, al ijaabatu xaatia. Asaani al i'daadi 1402, al ijaabatu xaatia.
Kon 1406. Taarix wafaati hada al muarrix al kabir. Laaj bi ki topp mooy man hiya azawja as-salisa linnabii sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñetteelu kim ñett, maanaam boo ne kim njëkk jël ki ki topp ki ci toppaat. Hada huwa su'al. Laaj bi leer naaj. Naam.
Al awwal al i'daadi ñoom ñi ngi wax soxna Aïcha, al ijaabatu saxiixa. Asaani al i'daadi ñoom ñi ngi wax soxna Aïcha, al ijaabatu saxiixa.
As-su'al bi ki topp mooy moom tamit laaj bi tànn la, da ngay tànn kenn ci ñett tur yi. Laaj bi mooy kan moo taalif téere bi ci ñoom?
Téere bi ñuy wax Shajaratul Yaqin, Shajaratul Yaqin, Abul Hasan al Ash'ari, Ibn Hajar al Asqalani, Jalaluddin As-Suyuti. Téere bi ngi tudd Shajaratul Yaqin.
Ci al awal al i'daadi, ñoom ñi ngi wax Ibnu Hajar al Asqalaani, al ijabatu xaatia. Asaani al i'daadi, Ibnu Hajar al Asqalaani, al ijabatu xaatia.
Ash'ari. Ba tey réew mi naam, ba tey moom tamit nga indi comme ñett laa ji ci aju woon rek: asimatuha, umlatuha ak alqaara allati tantami ilayha, muy Mexique. Mexique.
Al awal al i'daadi, al aasima ñi ngi def Amérique. Dama juum, continent laa bëgg a wax. Al qaara ñi ngi def Amérique, aasima ñu def Mexico, umla ñu def dollar. Al ijaaba saxiixa. Bu ñëwee ci asaani, Mexique, Mexico, umlatuha dollar, al qaara Amrika, al ijaabatu saxiixa.
Laaj bi ci topp mooy, naam, suwaal bi ki topp dañ koy jëmale ci barab bi ba léegi insha Allah, muy maqar bi ñuy wooye Fatihatul Kitab. Defe naa ñu bari ci yéen xam nañ ko, te mooy barab biñ beneen maqar bi daara ji am rek, xam ngeen ko baax, Fatihatul Kitab. Laaj mooy taarixu taasisihi, maanaam ban at lañ ko sanc.
2006. Al ijaabatu xaatia. Asaani al i'daadi, 2006, al ijaabatu xaatia.
2009, naam, barakallah, naam. Xam naa dafa mel ne laaj yi, naam, ñu di lu baax baax. Naam, istami'u wa ansitu. Dafa mel ne laaj yi, laaj ne bi wax nañ ne lim bi nga xam ne ci lañ waroon a agsi, day mel ne laaj bi moo ko tëj. Kon day mel ne al musabaqa as-saniya foofu lay taxawee insha Allah. Ñu am luñ dese. Naam, mu mel bu bëree bëri insha Allah, waaye dañ koy tënk foofu ndax xam nañ waxtu yi fi mu toll ak temps bi ni mu xawee yàgg. Waaye nag moom temps bi lépp yenn ci xam-xam la. Defe naa li ñu ñaan Yàlla rek mooy liñ ci wéyal ci waxtu lépp rek, Yàlla def ko muy ak yokk ci ñun ñëpp insha Allah. Ndax maanaam lii moom day tegtale xër ci xam-xam ak xër ci lu baax. Kon nag lu jotaay bi yàgg-yàgg rek, ñu sant ci Yàlla bu baax, te it sant ci suñu borom, ndax yombut, yombut. Kon day mel ne dañuy wax ne kon ñaari musaabaqa yi moo nekkoon programme tey bi incha Allah. Des na baneen bu am solo incha Allah, boo xam ne moom tamit mi ngi war a dox diggante al marxal al ibtidaaiya, bu noppee final bi doog ñëw incha Allah. Waaye nag dañuy xalaat loolu lépp nag ñu def ko ci benn bis, ndax xam nga bis yu xaw a bari day xaw a kii. Moo tax yawma sabt al qadim incha Allah, yawma sabt al qadim ci la ñuy tëj musaabaxaat yépp incha Allah. Nga xam ne dañuy, naam, yawma sabt al qadim, bu ko defee dañuy def musaabaxa bi nga xam ne moo des bu ibtidaay bi. Bu ñu noppee laaj na bi, comme que ñoom ñi ngi doon taxkim lépp, ñaari jot a jàll yëpp xam nañ li ci xew, wala bu ñu noppee danañ xool darajaat yi ni ñu koy xoolee ñoom. Bu boobaa ba dañoo tàmbali yawma sabt, danañ joxe résultat yi am. Bu ko defee nag buñ defee musaabaqa ñetteel bi ci marxala ibtidaay bi, ci la ñu doog a xaymaa génne nag ñu war a def final bi incha Allah. Loolu lañ bi ñoo koy décider, ndax ñoom lañ dénk liggéey boobu.
Loolu tam kon ci benn bis bi lay doon insha Allah. Ñu jox dig daje ñëpp rek ñu waajal ko insha Allah, ndax itam bis la bu am solo. Yal na Yàlla defal ñu ci jàmm, tawfiq. Kon ba yow ila liqaay xarib insha Allah. Asalaamaaleykum.